Naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xam wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne lu waay bëgg te dofu ca mbëggeel ga day des ci moom. L'Observateur yëgle kaay ne ma waa ji de xuma kan, waaye moom bëgg na moom ci jëmi boppam taala. Waaw, bëgg na jëlaat soxnaam si nga xamante ni dafa ama nag moom it ñol-ñol ba soxna sa ñibbi. Yëgle kaay gi ne tax mu daal di jël ab wataam, waaye daal di kaa jox soxna si ni da koo aal ngir mu def balaat. Soxna sa amul permis. Yëgle kaay gi ne mënta sax dawal. Ndeysaan, waa ji bëgg na jëlaat xol ba tax mu daal di koo baag wata bile muy nañax nañax ak moom ciy gaañ. Ni ñu lay toppatoo boo nekkee ci kër geeg boo fi nekkul du benn de. Yëgle kaay gi ne ndaw say nañax nañaxi ba ne tuy ni këpp ne kërëj ne gëj gëj dal ci yeneeni wata. Yëgle kaay gi ne coowaam coow lu métti lool te dal. Yëgle kaay gi ne moo dal ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di élèves yi ak aw prof ca fa nga xamante ni moo di lycée Mbacké 3. Yëgle kaay gi ne prof yi xëy na ne duñu jàngale ji de. Lan moo xew? Lu xew lan la? Ñu ne ma ay élèves daal ñoo jàpp aw professeur di saaga rek. Eh waay ndaw sàmbax, waa yow ki lay jàngal neexaloo ko, ki lay jàngal respecté woo ko, ki lay jàngal fonkoo ko, ki lay jàngal jéemoo defoo ci moom lenn lu dul ay saaga. Moom moomu njàng nu muy barkee jaaxal na romb dama jaaxal ci réew mi. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma benn waay dee nax ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sedima. Ay waay, ay waay, lu tolloog 8 millions la leen naxe. Moo waa ji kat aliment de bétail lay jaay. Coowal Colline Faye li yëgle kaay gi di Libération ni ma ba nekk ni mi ngi jomba jonge ci réew mi askan sunu gaal. Ay mandat dépôt ñaaram yëpp levé ci benn fan bi nga xamante ne ginnaaw ministre de l'Intérieur def na ab arrêté. Ñu ngi ko jàppoon de. Yëgle kaay gi ne ni ki le 17 novembre transféré ko ca DIC, escroquerie par les agents de AIBD. Ci ginnaaw balaa la wax ñu def ko ci ak wol mu daal di ñibbi ca France. Yëgle kaay gi ne moom day jàppoon nañ ko moom ak El Hadji Baro, Malang Mané, Ibrahima Manga, Ousmane Tamba ak Benoît Samb. Ñoom ñëpp ba nekk ni ña ngi ca prison ba génn gunu fa de, te booy France bi dem na. République yëgle kaay ne ma ay awakaam yi ne fii ci réew mi askan sunu gaal am nanu ndam. Moom Colline Faye, yëgle kaay gi ne libéré nañ ko ba noppi daal di kaay yóbbu ca France. Maa la wax lii. Ñu dem seeti levé. Yëgle kaay mu ne ma xanaa xamoo ni njiitu réew président Macky Sall ma ngay décorer ak sargal ak delloo njukkal ay tirailleurs. Maa la wax lii. Lii ma gis de tax na ñi nga xamante ni yëgle kaay gi ne mooy ñi am passion ci réew mi askan sunu gaal kontaan, yokkal nañ leen passion yi de. Paiement bi nag nee nañ chaque 5 de chaque mois. Ca dëgg-dëgg lii tax na ñiy retraité ci réew mi askanu sunu gaal yëpp am jàmm ak salaam. Dakar Presse yëgle kaay ne ma li gaañ yi ngëw ngëwee kaay ma wax la ko. Khalifa Ababacar Sall xaaf ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddu, wax na ci élection yi présidentielle yi lée ñi nga xamante ne ñoo naan nan ko reporté. Taxaw na wax ak ñoom, nee na leen loolu moom c'est impossible, te loolu sax am xel da koo mënta jàpp nag. Moom de ma nga ca yoon ma, ma ngay liggéey. Barthélémy Dias yëgle kaay gi ne fas yéene doon ab directeur de campagne taxawu Sénégal. Cheikh Tidiane Dièye yëgle kaay gi di Dakar Presse ni ma moom it jóg na takk taxawal de, yëkkati ay kàddu ginnaaw recours bi nga xamante ni moom la candidat Benno Bokk Yaakaar bi def jëmale ci moom. Cheikh Tidiane Dièye ne moom sax day preuve yi nga xamante ni moom la am nekkul preuve yoo xamante ni yu palpable la. Eh waay ndaw samba, yu légère daal la wax ni moom la am. Preuve bi mu njëkk a yëkkati mooy photo boo xamante ni 2019 la woon, man ci sama jëmm bopp ci wetu Ousmane Sonko. Xanaa ñun xamuñu ni man ci membre parti bi ñu dissoudre laa bokk. Man na leer, man ab mouvement politique laay diriger bu tudd Avenir Sénégal bi ñu bëgg mu nekk plateforme indépendant. Ma nga naan ñun amuñu récépissé ngir rek amal leen ni leen ay preuve am dañoo légère ci koo xamante ni nee ñu yow yaay premier ministre réew ma askan sunu gaal gilee. Ca dëgg-dëgg moom yëkkati na ay kàddu de, ma ngay dem sax ba naan bis bu candidature bu Ousmane Sonko jàllee sama bos man, candidature sama bos man. Ma ne ko yow la kan? Mu ne ma Cheikh Tidiane Dièye. Waaw, dama koy rocce laa wax ba mu set, teg lépp ci suuf. Ay waay ndaw Samba, cey coowul élection li lee. Yëgle kaay gi ne ma diggante Karim Wade ak Khalifa Sall ngay métti ba nege ni Amadou Ba ña nga ca guerre bu métti. Yëgle kaay gi ne ma Cheikh Tidiane Dièye moom daal di contre attaque la ko wax, fas yéene jano candidat Benno Bokk Yaakaar gilee. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma publication de la liste définitive pour la présidentielle. Ma ne ko ana Diomaye Faye? Dièye nag ak Karim ak Sonko, mu ne ma en sursis. Xam nga sursis dëgg lan ne. Enquête yëgle kaay gi ne ma réeroo fa la xoo fengoo xaajaloo gu metti gu fàtt taraj lees nemmeeku ci ñi nga xam ne ñoo di opposition bi, divisé wu nañ de. Ousmane Sonko rocceeku na ba set wecc ci 44 personnes yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ay candidat rekale lañ. Borom lettre yi nga xamante ni le mandat yëgle kaay ne ma ñoom ci seen jëmmi bopp laa wax, njiitum réew président Macky Sall daa mel ni ku tëx ci seen lettre bi le. Lettre bi nu ko jagleel danoo mel ni ku nekk ci wetam di yuuxu, mu mel ni ku tëx déggu leen. Opposition baa ngay divisé wu. Xoolal ma Khalifa Sall, moom ma ngay xool ana naka laa def, ana fan la war a mën a jaar ngir gagner élection yi présidentielle yi, te naan bu ko kenn toxal. Cey bii combat bi mett lool xew nara dal ci diggante ñaari gaynde yi nga xamante ni ñooy jongante tey ji à partir de 17 heures, Sénégal Cameroun. Wee tëtëtët maa nga ci weq jiital ga. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma Sénégal ak Cameroun ñoo fa séene laala ni ki tey ji à partir de 17 heures.
Deuxième journée. Yëgle kaay gi ne ma pincé tous frappé les indomptables. Maa la wax li, nañ leen wulli ba nu nooy nepp laa la wax. Aliou Cissé nga naan Cameroun de bête de compétition la. Gana Gueye ne bu fekkente ni guerre la ñu bëgg rek, dinañ ko fi fekk ba mu saf sàpp laa la wax. Le Public Quotidien yëgle kaay ni ma est-ce que xam nga ni Aliou Cissé toog na 6 weer laarul salaire? Ana kan moo koy dimbali? Fomp la koy rangooñam taxul de ba nekk ni mu wone benn yoon ak deltu ginnaaw ci équipe bi lee. Moom Aliou Cissé de lijjanti ndam moo ko yitteel, li yitteem lépp mooy gagné Cameroun. Xaritoom ak Song mi kay, ñaari coach yi fi ne nii nag 90 minutes la ñuy def faux amis. Maa la wax lii. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma kan duel des techniciens, Song daan dinañ la daan de Song, lu leer laa lay tegal. Gars yi xiif la ñu def laa la wax, jël ay revanche yu bari ci kaw Cameroun. Éliminatoire Sénégal 92 dañu koo fàtte. Aliou Cissé ne génération bi duñ ko fàttaliku, ñoom ay 2002 la ñuy fàttaliku ak 2017 ak yu ni mel. Rigobert Song ne continuité lay doon de. Gana Gueye ni leen Cameroun bu dee ni guerre ngeen soxla, bu ngeen fi dikkee di ngeen ko fi fekk ba mat sëkk. Tas sa baara munaa gi moom day am. Sadio Mané ak ñoñom ñi mu àndal ñëpp dañoo yàgg a xiifa daje Cameroun revanche ci ab kaan laa wax ba wan leen nu mane. Match baa ngi noonu. Ana Lamine Camara, defal na nga daan def. Pape Gueye, gone yi wane leen seen bopp de, buñ leen jaay doole mbaanu xoqutal leen ba ngeen dellu ginnaaw. Tas sa baara munaa gi moom nay mat. Ay gaynde ngeen te gaynde bu dem ci àll rëbb fàdd indi ci kër gi te dëgg-dëgg mën naa ne bu nu gagné Cameroun kay qualification bu leer nañ ñi la ñuy am. Ay waay ndaw Samba, mën naa ne sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk di ma topp rek ci Thiès Info. Donc kontaan nañ leen di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ah, gaynde yi war na noo mën a daan. Aliou Cissé yaag Song seen xaritoo googu da ngeen koy dakkal ba match bi jàll. Ma ne ko seen xaritoo googu da ngeen koy dakkal, da ngeen koy dakkal, da ngeen koy dakkal. Ah, maa la wax lii, da ngeen koy dakkal ba match bi jàll. Waaw, dakkal leen ko, teg leen ko ci suuf ba match bi jàll. Waaw, xaritoo googu moom ci suuf rek ba match bi jàll laa wax. Maa la wax lii. Ah waay, bàyyi ma. Waaw waay, gone yi dañ leen a war a woon suñu bopp. Cameroun dañoo sonal waay. Ah, man de am naa yaakaar ci gone yi, am naa yaakaar ci gone yi. Ñoom Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, ñoom Nampalys Mendy, Krépin Diatta, am naa yaakaar ci yéen de. Papa Gueye ñoom, Pape Matar Sarr de te mu laal nag moom ci bal bi wane boppam. Ah, Lamine Camara sunu Sadio Mané bu ndaw bi, am nañ ci yéen yaakaar de. Gone yi bu leen nu rusloo. Ah, aljuma mubarak nag gaa ñi, aljuma mubarak. Ma siyaar ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Bégee nag sama benn waay boo xamante ni ndeysaan yàgg nañ de, muy Aboubacar Dabo. Man ak moom yàgg nañu. Aïcha Ndoom ñoom, Aminar Mbacke Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di biggee, di leen jox seen wàcc waay, di leen kontaane. Waaw, ndax sama nit yi démb du ma leen mas a jënde sama nit yi tey nag. Waaw. Ah, sëriñ Abdou Salam Sarr maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di ko bégee. Pullo sama xarit maa ngi koy bégee. Xaadim borom États-Unis d'Amérique, sama nit ki, sama waay bopp ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ah, gaa ñi nag ma bëgg ci commentaire yi ngeen ñaanal sama doom Serigne Saliou, dafay anniversaire suba le 20 janvier, moo di ab anniversaire am. Ngeen ñaanal ko happy birthday comme nu ngeen koy faral di defee rek ci commentaire yi. Waaw, Serigne Saliou sama doom day anniversaire. Waaw, gaa ñi na ngeen ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ayca ma nuyu nag ñi commenté ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Lamine, ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Medoune Tine maa ngi koy nuyu bu baax. Ndumbe Tine ma naan Medoune Tine. Kéba Dia maa ngi koy biggee. Pape Faye itam biggee naa ko. Papa Diop maa ngi koy biggee. Pullo sama xarit la. Modou Laye Bey maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama nitu bopp ki maa ngi koy biggee. El Hadji Ba nee na man ndam rek, allez les lions. Waaw, ndeysaan jar nañoo ñaanal. Modou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Omar Diallo biggee. Abdou Kane biggee. Binta Sarr sama xarit la, di biggee ay Fay. Mia Diouf sama nit la. Waaw, Pullo Diop, madame Dieye maa ngi lay nuyu. Waaye namm naa la kay doom, namm naa la loole. Waay ma biggee gi maa ngi koy biggee bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop itam, Assane Guèye maa ngi bëggee. Sall Ñing, Sall Ñing sama nit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Seynabou Sall, Modou Lay Bey moom de ñëwaat na ñaw bëgg ma tudd ko ñaari yoon. Mbaye Modou Yàdda ngi nii. Fatoumata Bint Diallo maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Laat Diop, Michel maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Michel Tine monument jàmbaar marché Xelkom, yow moom faaw nu gisee. Ah, Asta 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 maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, sama doomu baay bi Fall Njaga Yaaram maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane de.
Di la wax ni boo may teewlu, man itam maa ngi lay teewlu. Daam Kunta maa ngi koy bigge bu baax a baax. Cheikh Wade itam noonu, Maam Jaara Guèye, Maam Samba John maa ngi koy bëggee, Sam Seck, Mas Puy, Mas Puy maa ngi koy bëggee, ak Maodo Kane ak ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi may teewlu rek. Waaw, ñi commenté laa doon lim noonu, damay bañ ñenn ñi dégg naan waa Fall de moom du ma tudd, Fall de du ma tudd ci revue de presse am gii. Ah waay, di leen commenté, di leen commenté, di leen commenté, s'il vous plaît. Même boo mënta commentaire, jëlal sa téléphone jox sa doom, yow bindal ma saaw tur fii Fall Damel tudd ma, jeex na. Ah, waa bitim réew, waa France, waa Espagne, waa Maroc, waa États-Unis, ah d'Amérique, ña ne ca Côte d'Ivoire, sama xarit yi moo ne maa ngi doon waaj Côte d'Ivoire, damay bàyyi ba mu gën a jege, ndax revue de presse yi bu ma ko fi nee ñukk rek laa mbaay ñaaw. Aca gars yi, kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ak salaam, aljuma mubarak.